Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Mais
Oh non.
Tële puusuñu paasuñu, ñu leen di xaar booba ak léegi. Tey jii dañu dajale lenn ci gor yi ci dëkk bi ne dañu leen di wax ana fu ñu war a jëme réew mi. 7 weer ñu koy xaar, 7 weer waa jiy daw di teggi, 7 weer muy dugg ci tunnel yi, 7 weer muy waaf, nanguwul def déclaration de politique générale. Tey jii lañu gaaral ca Diamniadio nee ñu mooy projet bi, projet boo xam ne dañu ko jënd te ka ñëw di ko présenter ab expert privé la. Expert privé boobu, ci fàttali rek, moo doon expert bi doon xalamal Macky Sall ci PSE. Bi mu xalamalee Macky Sall ba mu jëli jàjjam, sëriñam baax na, tey jii gàddu na Sonko ak Diomaye, moom Victor Ndiaye. Li am solo mooy bisug tey bi, ku ne xam na ne daanaka campagne électorale la, parce que la xewoon foofu ca Diamniadio, ku ne xam na ne du vision, waaye ab mascarade la woon, daanaka ab xumbeel gu ñu organisé. Waaye yéen biir na leen ne plan buy soqali réew, plan buy defar réew, dee su ko roccee ci ay tiroiru cabinet. Dégg nañu ko sax muy junj di wax waxu Japon, waaye ku ne xam na ne Japon ay nit ñu xam fa ñu jëm, ay nit ñu gëm seen bopp, xalaat bu ñu àndandoo maase, xalaat bu ñëpp joxe seen bopp, moom moo tëgg tey ji doole ji réew moomu Japon am. Kon li wér te wóor mooy ñi ñu jàkkaarlool ci njublang la ñu nekk, ci naxe mbaay la ñu nekk, parce que plan bi ñu présenté tey ji seen plan la ñoom. Waaye li may wax rek, du plan wu ñiy toltolaan, du plan wu maçon yi, du plan wu mécanicien yi, Du plan wu marchand ambulant yi, waaye du plan wu menuisier yi. Plan boobu ñu gaaral tey jii, plan la boo xam ne dañu ko tibbe te bir ne ñépp ñiy gëstu ne ci plan Macky Sall lañu ko copier, muy plan Sénégal émergent. Dem nañu sax ba ci nañu ko pàcc pàccale ci 5 at ak ci 10 at, comme ay mbabba daara lañu, jéemuñu ko soppar ñi sax, noonu lañ ko ca bàyyee pour wane degré de nullardise bi nga xam ne moo nekk ci ñoom. Li wóor mooy laaj bi sénégalais yépp di laaj, xam ngeen ne moo taxoon ñu yóbbu ma ci alkaati yi. Chiffre ya ñu ma doon laaj moom laa dellu di laajte. Waaw, li ñu ñu présenté tey, fan la ñu sukkandiku? Bëgg naa xam ndax ci chiffre ya ñu falsifié woon te génnagul, foofu la ñu sukkandiku, wala chiffre ya nga xam ne moom la ñu yàgg a falsifié nee ña ñooy ca chiffre yooyu la ñu sukkandiku. La question, elle est extrêmement importante et war nañ ñu ci tontu. Chiffre yi ñu basé wu pour jox ñu projet Sénégal 2050, ndax ci chiffre yi Cour des comptes génneegul la ñu ko tibbe, wala ndax ci chiffre yi Ousmane Sonko doon wax ne données yi ñu njublang la, ca données yooyu la ñu tibbe? Yaakaar naa ni duñ ñu ci gaaw a tontu, mais li wóor rek mooy li ñu ñu jox tey ji ay kaddu la, di kaddu làmbaatu, kaddu ñu tële, kaddu ñu amul vision, kaddu ñoo xam ne 86 sénégalais di ay jeunes sénégalais seen bakkan daanu na ci toolu xare bi, ñu nekk ay martyrs. Lan moo taxoon ñu doon dugal seen pas-pas? Lan moo taxoon xale yooyu engagé wu nekk ci mbedd mi di xeex ba seen bakkan rot? Dañu leen digoon ne dafa am projet, waaye tey jii bir na sénégalais yépp ne projet boobu ñu doon wax musul am, projet boobu ñu doon wax musuñu ko bind. 4000 cadre yi ñu doon wax ne ñooy bind projet bi, Yàlla xam na ne France dallu xëddeen. Mus naa leen, yàgg naa leen wax ne leen waxi Ousmane Sonko jarul dóor sa doom. Tey jii biir na sénégalais yi ne projet bi ñu présenté sénégalais yi tey jii mu di Vision Sénégal 2050, cabinet privé moom moo ko bind. La preuve, consultant privé moo taxaw présenté ko sénégalais yi. Xanaa kay werante xuuxaan tekki tubéy. Mais pour wane ne Ousmane Sonko amul xam-xam, pour wane ne Ousmane Sonko day lambaatu, bu fekkee ne da nga ne da nga am projet, waaye xanaa di nga ñu wax naka nga koy financer. Ku dégg ci yéen nu ñu wax ne noonu la ñu koy financer? Kenn. May fàttali ne ci biir document bi wax nañu ne stratégie nationale boobu ci diggante 2025 ak 2029 am na 18 000 milliards fukk yoo xam ne dañ ko war a lebi. Ñoom ñi doon jooy leb, tey jii ñooy champion leb. Ñoom ñi doon wax ne réew mi dañu ko tayle, tey jii Ousmane Sonko ak son président délégué auprès du premier ministre ñoo dàq leb Ismaïla Yacine. Kon ci 18 000 milliards yooyu, 6 000 milliards dañu ko jagleel le secteur privé national. Nee na ñooy Mais yéen ñii bir na leen ne société yi ñu duppee privé national duñu ay société nationale, parce que bari na ci yoo xam ne ay nit ñu nekk bitim réew ñoo ko moom. Kon ci engagement yooyu ngeen bàyyi ci xel ne dañu wax ne 100 sénégalais yoo jël, 70 yi, 70 yi ñu ngi yëngatu diggante mbay, càmm ak napp. Xanaa kon looloo yor réew mi. Ci biir plan boobu ñu présenté sénégalais yi, ñu ne ci 18 000 milliards ya ñu war a leb diggante 2025 2029, 10 % la ñuy jagleel le secteur primaire, mooy mbay, sàmm akub napp. Dem naa sax ci biir calcul yi, maanaam booy xool day nekk région bu nekk 42 milliards lañ fay def ci pàcc bu nekk ci 3 at yey ñëw. Kon ngeen xam ne véritablement ñi ñu jàkkaar lool ay cuune lañu. Dem naa sax ba gis ñuy wax ay pôles territoriaux. Yéen ku ne ci yéen ñi xam na ne le programme Tekki, novembre 2023 la ñu leen génneel programme teg ko ak ay échéanciers. Pôle yooyu ñu bokk na ci li ñu coppatee ci yeneen programme yi, parce que ñoom comme dañuy randal rek, pôles territoriaux yooyu, huit pôles yi ñuy wax, ci suñu biir document la ñu ko jële. Mais comme Sénégal moo ñu tax a jóg, may nañu leen ko. Yëf yi dana gën a metti parce que dafa mel ni ci mbaxalu xeer la ñu jëm. Fi mu nekk nii, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye, dégg ngeen ko ci biir présentation bi, nee nañu on va vers une subvention ou des subventions ciblées. FMI la mu d'accord ak Ousmane Sonko ak Diomaye mooy subvention yi dañ koy dakkal. Subvention boo ko dakkalee ci woyafal, mooy woyafal bi day yokk. Subvention bi boo ko dakkalee ci ceeb bi, mooy kilo bi day yokk. Subvention bi boo ko dakkalee ci diwliñ bi, mooy diwliñ bi day yokk. Kon yéen sénégalais yi, bu yoboo ngeen préparé. Wax nañu leen ko, waxoon na ko le 26, nee na yëf yi dana gën a metti. Tey jii ci biir seen programme bi ñuy présenté, wax nañu leen ne dañuy dem vers des subventions ciblées. Subventions ciblées méngoo ak li FMI bëgg. FMI la mu bëgg mooy ñu rocci subvention yi, maanaam woyofal bi day gën a yokk. Remarqué ngeen ko sax, waaye dafa am leneen lu ñu ci yokk. Je vous donne l'information que day yokk, parce que ci journal bu ñuy wax L'Enquête, su ma juumut, le 5 octobre bii ñu passé, Maguette Niang mi jiite kërug ndox bi dafa ne njëg yi ci ndox bi danañu ko yokk. Te la mu ca wax dafa ne les nouvelles autorités ont validé la hausse du prix de l'eau. Kon ku doon laajte faali ngoyo ngoog, jàpp leen ne vision bi ni ñu leen ko servir hors d'œuvre bi mooy hausse du prix de l'électricité, mais également hausse yokkute bi nga xam ne def nañ ko ci njëgu ndox bi. Ngeen xamee ko noonu ci 5 at yii di ñëw. Loolu nag mën nañu ko rectifier, parce que ñii fi nekk seen poche yéen la ñu yërëmul. Màggatum lëndëm ku ko dajut day daj boppam. Boroom kër buy toltolaan ku ko yërëmul day yërëm boppam. Gouvernement bu la yokkal ceeb, yokkal la diwliñ, yokkal la courant, yokkal la ndox, kooku dalaa bëgg rey.
Feqatu leen. Et le 17 novembre ngeen tànn coalition Sàmm Sa Kàddu, ay jeunes yu am yéene ci réew mi, ay nit ñu am parcours, ay nit ñu làmbaatuwul ñoo fa nekk, bëgg soppar ñi xar kanamu Sénégal, indi gouvernement bu bees, daggkatu juuti yi nga xam ne boobaak léegi ñu ngi fiy làmbaatu, puusuñu paasuñu. Yàlla tegul kenn lu mu mënul, nañ leen fi jële. Dañ ñu proposer tey jii ab document tudde ko bilan Sénégal 2050. Ñu ne le 2025 lay commencer, plan bi 2025 lay commencer. Waaye 3 weer yii di ñëw, ñiy toltolaan ñoom nu ñuy def? Waaw, 3 weer yii di ñëw, économie bi nga xam ne suux na, nu ñuy def? 3 weer yii di ñëw, marché yi nga xam ne amatul nit ñuy jënd, nu ñuy def? 3 weer yii di ñëw, naka la ñuy def pour dundal suñu njaboot? 3 weer yii di ñëw, naka la ñuy def pour jënd fourniture gone yi? Parce que am na ba tey ay élèves yu jàngiwul ndax seeni waa kër, seeni wayjur amuñu lu ñu leen inscrire. Lan la ñuy def pour loolu? La ñu def tey jii Diamniadio mooy li may wax tout le temps. Dañu doon wax ne ñi fi nekkoon dañu doon nguuru di mos ak di mosale, waaye tey jii ñi doon mos ñoo fi jóge, la ñu doon mos ba tey mi ngi fi, ñu bees ñi ñoom ñooy mos. Xaayaan ku dégg séeréer. Li ñu wax, wax nañ ñu lépp sauf wax ñu naka la ñuy relancer économie bu Sénégal. Tey jii yéen ñi teew fii ñépp, ku ci nekk xam na ne sénégalais yi sonn nañ. Yéen ñi teew fii ñépp, ku ci nekk xam na ne borom kër yi jaaxle nañ. Yéen ñi teew fii ñépp, ku ci ne biir na ko ne la mu mënoon daaw mënatu ko ren. Loolu nag dara waralu ko lu dul ay gaa yuy làmbaatu, ay gaa yoo xam ne tële nañu, ay gaa yoo xam ne nanguwuñu ne puusuñu paasuñu. Parce que nag vision bii ñu def, vision bi ñu duppee Sénégal 2050, ci bor lañu ko wéer, ci bor lañu ko nar a dundale, ci bor lañu ko nar a jëfe, te yéen ñii ci seen poos lañu ko yaakaar. Moom Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre, ci conseil des ministres bii passé le 12 juin, d'accord nañu ci 3 at yii di ñëw, ñu ne dañuy dem lebi 8 000 milliards ak 800, 8 800 milliards. 8 800 milliards yooyu, boo seetloo, 6 400 milliards yépp ci fay bor la jëm, maanaam suul bukki sulli bukki. Niñ koy bañee ci la vie courante, malheureusement noonu la ko Ousmane Sonko di defee ak Diomaye. Warta bett kenn, en tout cas man bettuma, yàgg naa leen koy wax. Daggkatu juuti du feesal poos. Et ñii, encore une fois, amuñu lenn ci xam-xam. Damay wax ci su may waxtaan, ma ne leen dañu mel ni ay maanaam baaxooñ. Baaxooñ mooy vautour. Xam nga vautour médd lay dunde. Dañuy fekk ay entrepreneur yu liggéey ba créer richesse, am dara, ñu ñëw coppet ca. Loolu la ñuy dunde. Kon ma waxoon ko, bantuwaat ko: amuñu vision, amuñu xalaat bu ñu yore Sénégal. Et tey jii, document Vision Sénégal 2050 bi ñu présenté, te ab consultant bu nekk ci cabinet privé ànd ak ñoom ci présentation bi, te mu biir ñiy gëstu ñépp ne ay document la ñu dem copier coller, boolewuñu ci sax jéem nandite, indi xam-xam, rocci roof leneen, mais noonu la ñu ko bàyyee. C'est juste pour vous informer ci seen degré ci wàllu tële ak wàllu mbabba daara.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.